Ñu dalal Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobu ak léegi. Xibaar yi, li ci gën a fës: 12 xale yi ñu teg loxo gannaaw la xewoon ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff, tey la ñu leen di atte ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Yàq moomeelu nguur gi la ñu leen di toppee. Am ay waajur, parents d'élèves yu jóg ne atte bi moom mënta ñàkk, waaye daal bu daan tege seen kaw. Tabaski di gën di jege, njëgu xar yi mel ni luy gën a yokk. Ca Tambacounda, njëgu xont bi moo fay yokk ba ub bopp éleveur ya. Bu dee ca Jurbel moom, paas ya la ñu fay yokk ba mu jaaxal ñi bëgg a dem. Mairie bu Patte d'Oie, coow laa nga mel ni sabar bu tas, ku nekk di tam sa morom. Maire ba la ay conseillers di jiin luubal. Maimouna Dièye yëkkati kàddu, yëkkati loxoom ne fu ko neex jaar te du sëgg, ndax dara amul ca la ñu koy waxal. Dadi kay ku sa wujud di sëlëm doo set. Mu ne lépp leer ci ni muy doxalee mairie ba boobaak léegi. Agent ya koy tuumaal nag, ni ki tey ji la ñu koy tontu. Ajum Makka ji tey la étape bu mun na muy bi gën a am solo ci aj bi. Bés la bu nga xamante ne luñ ci tàmmu ci jullit yi mooy ñu woor. Tàggat yaram daas dees na ci ànd ak Mohamed Jo Diop, tàgg aaday ak xibaar aaday ak Ana Rocha, li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Atte bi tey ci suba ci kanamu tribunal flagrant délit bu Dakar lay amee. Mu di atte bi ñeel 12 xalel yi ñu jàpp gannaaw la xewoon ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff, bu ñu fa caxat-caxate benn salle de classe, ne dañu doon rek wone seen bopp gannaaw école tëj na. Yàq moomeelu nguur gi la ñu leen di toppee. Jàpp leen ne nag am na kenn koo xamante ni dañu ko libéré ndax ne mineur la. Ñeenti ci ñoom ba léegi ci ñi ñu dee, ci ñi ñu ne noo def loolu, ba tey ñu ngi leen di wër, gisaguñu leen. UNAPES di union bu boot ay association waajur étudiants yeeg élèves yi ak it coalition bi di Éducation pour tous ne atte bi gaa mënta ñàkk, waaye bu daan tege seen kaw, maanaam daal ay sanctions pénales. Li ñu bëgg daal mooy ay sanctions pédagogiques. Ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
D'abord, rafetlu wuñu acte yooyu, acte de vandalisme yooyu.
Ci noonu si lay gorbal si daal di naqarlu li xew. Njiitul Coalition nationale pour l'éducation pour tous du Sénégal ne àndul benn yoon ci képp kuy yàq école yi, waaye nag warul tax ñuy dem bay tëj gune yi.
Dañu waxoon ne ko équipe pédagogique bi ak autorité parentale yi ak autorité comité de gestion école bi dañu war a def des sanctions sévères contre yi nga xam ne ñoo defoon acte yi, comme ça ñeneen bañ ko defaat. Mais quant à quand même vraiment ay élèves yi nga xam ne ñu ngi nekk ci école, ñu dem di yóbbu loolu, vraiment c'est des pour ñun loolu waruñ ko woon def, dañ ko waroon a yemal ci école bi quoi.
Xalaat bu ni mel la njiitul Union nationale des parents d'élèves et étudiants du Sénégal daal di amee. Abdoulaye Fane jàpp ne mën nanoo jël ay daan yoo xam ne ca école ba lay bàyyeekoo, waaye nag dem ba leen di tëj kaso day daal di ëpp.
Nañu bàyyi xel ne ay tuut tànk lañ, ndaxte ñu am diggante 13 at ba 18 at, ay tuut tànk lañu. Donc ñun UNAPES, on s'est réunis parce que kuréel boobu nekk ci école bi muy APE bi, ci ñun la bokk. D'accord nañu pour ay sanctions sur le plan pédagogique à l'école, waaye nag mu nar a jël ay mandat de dépôt ba ñu jël ay xale yoo xam ay tuut tànk lañu, dal di leen di tëj, loolu beneen affaire la. Ñun moom ànduñu ci, parce que am na yeneen mécanisme interne yu nekk ci école bi yoo xam ne yi mën nañu jubbanti xale yi te duñ leen jël di leen tëj.
Ci 17 élèves yi ñu tuddoon ci yàqte ga amoon ca lycée Ousmane Sembène ba nekk ca Yoff, 12 dañ leen a def mandat dépôt. Ci 13 yi nga xam ne si ñoo doon janloo ak procureur, kenn ka dañ koo bàyyi ndax ab tut tànk la. Am na itam ñeent ñoo xam ne si dañoo daw, kenn gisu leen. Ndaw yi li leen di toppe moo di yàqte yëfi jàmbur. Ci aljuma ji sax ci leen leen nar a àttee.
Serigne Saliou Seck, maa ngi leen ko doon wax sànq, ci ajuma ji mooy bésub Arafat ci aj bi. Ay pèlerin yu bëri yu nekk foofule ca Makka nag nekk ci aj bi. Tey la ñuy dem Arafat, muy étape bi gën a am solo ci aj gi. Buñ ca noppee nag, ñoom daañu delluwaat fële ca Mina ngir rek def li ñuy wax lapidation de Satan. Laata loolu, buñ ca noppee, doog a delluwaat ca Makka ngir rek wéyal aj gi.
Bésub tey bi nag, bésub Arafat, tàmm nañ ci julliti ñu woor ko. Ñu wax ci wàllum tabaski bi nga xamante ni daal ñu ngi koy waajal. Dañuy dem fële ca Jurbel. Foofu nag paas yi la ñu fa yokk, paas yeeg njëgu xar yi ba mu sax mujj jaaxal ñi nga xamante ni ñoo bëgg a dem wala boog ñu bëgg a jëndi xar. Clients yi nag nekk di ko ñaawlu bu baax a baax. Chauffeur si nee nañu daal am na lu ko waral. Ñu teewlu leeral yeeg Alimatu Sarr.
Moussa Ngéem bile boroom kër daa di toog ci ab banc fii ci garage Gaynde bu Jurbel, ay bagage am daa di koy wër. Moom nag lañu ko wax mu fay ko, nee na dafa bëri lool.
Xoolal lii muy nii saak dong la. Mu ne ma naa ci fay 3000 ak sunu 2000 muy 5000, te man yegguma Mbàkke. Mu ne naa ko demal nu xaar Yàlla.
Muy nëbb turam bile waay nag war a fay rek 1200 ca xar ma mu war a yóbbu ba Kaolack.
6000 francs fii Kaolack. Waaw, seer na moom. Ah, xanaa ñi xaar rek ba xam dina wàññeeku. Man 1500 laa fay, xar mi 6000, 4500, seer na trop.
Mu doon mbir mu jaaduwul ci kàddu waay ji nga xamante ni Dakar la jógee daal di agsi Jurbel balaa moo wéyal yoonam fële ca Mbàkke ca njabootam ngir feetu tabaski bi.
Ndax ñuy jóge fii ba Dakar fay paas 5000 ñëw, dañuy war a jógee Dakar ñëw fa tabaski ji, parce que loolu rek xaalis la ak événement bi nga xamante ni moom leen jàkkonteel ak dëkk bu métti bi, seer bi, ndax loolu laal tey seer na, xar seer na, pare dund gi seer na.
Ci kàddub chauffeur yi nag, mile mbir nag du ñoom ñoo ko sàkku ñuy fësal li ko waral.
Non, xar bi dañuy confronté avec d'énormes difficultés avec les agents de la circulation. Dañ la ci jàpp, dagg loola ci rosi, parce que boo yebee xar 3000 nga génn fi ni la ragal rek si 3000, daanaka yow foire nga yóbbu, amoo ci benn avantage quoi.
Da ci am bagage yoo xam ne daa war a fay paas, lu mel ni xar, ndax fi ntoll xar fi ntoll ñu ngi ciy sonal lool. Xar ak borom ñoo la yeman paas, mais léegi maanaam xar moo yor ñu jàpp la.
Tabaski bi agsi ba noppi, doonte njëg li ci transport bi yokkagul fii ci gaar bu Jurbel, waaye njëg la jëm ca xar yi, bagage yi ak yi ni mel, seetlu nañ ne yokku na fi lool. Jurbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Bu dee te Tambacounda moom, njëgu xont ba moo fa yokk ba mujj jaaxal ñëpp, ndaxte saaku aliment de bétail bi dafa jóge ci 9000, jamono ji ñu ngi koy jaayee lu toll ci 2000 yu toftal 600. Loolee nag ñëw yokk ci transport petit ruminants yi, maanaam xar yeeg béy yeeg yeneen yu ko demee. Loolu nag waral xar bi gën a yokk. Bu ñu sukkandikoo ca lay xew ca Tambacounda, am na sax ñu yëkkati kàddu ne bu ñu sañoon ñu taf ba ñu defaral leen boutique pastorale, su ko defee xëy na mbir mi dina mën a sotti. Moussa Oumar Gueye.
Njëgu xont bi li mu gën di cher bokk na ci li nga xam ne daal tax na ngir jot xarum tabaski nekk li xaw a jafe. Waaye nag soxna yi nga xam ne ñoo faree ci calebasse avec nekk ci quartier Gurel Jaaje, ñoom nag jotoon nañu yaxanal luy toll ci 6 million ak genn wàll ci sunu koppar. Am ci koppar bu am solo boo xam ne itam jagleel nañ ko financement opération tabaski, jënd ay xar daal di koy jaayaat. Jaawel Ka nekk membre ci calebasse Dirfel bu avec Gurel Jaaje.
Jaayee Tamba, mais am na yoo xamante tamit dañoo am commande Dakar, di ko yóbbu di ko jaay ba Thiès. Yi suñu problème lu ci ëpp la vol de bétail bi ak aliment bu cher bi, ngooñ bi ak transport bi, ndax essence bi yokku na, gars yi dañuy yokk pour ñu dem transport, daf ñuy sonal lool. Bëgg nañu ndimbal ñu ñuy jàppale lu bëree bëri. Ministre de l'élevage tamit mu xam ne ay jigéen a fi nekk, ay jigéen yuy élevé, taxawal di épargner seen bopp, seen koom-koom mooy seen moyen bu yem dañ nekk di demee. Am nañu 6 millions 500, ndax daaw ñu ngi am 7 millions 500 bu teg. Boo xoolee ni daaw tamit sax, daaw jéeg tamit moo ko ëppoon. Daaw dañu doon ne Covid bi la, Covid bi génn na, waaye crise baa ngi fi.
Njëkk ba ñu ngi doon jaay saak 7500 wala 8000. Tey mu ngi ba ci 12 000, 12 500 ba 13 000. Tourteau Mali bi daroon na fi. Demoon na ba 15 000 ba 17 000.
Tambacounda nag, ci xayma yu mujj yi, xamale nañ ni ci bunt bi nga xam ne moo fare ci Kidira, lu ëpp 50,000 gàtt jaar nañ fa ngir nag yombal lépp lu jëm ci wàllub xar yi fi nga xam ne moo fare ci Sénégal, rawatina ci Tambacounda. Ca daral ba njëg yi 10,002 jàpp 50,000 ak lu toftalu. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Marché central bu Sédhiou, nees tuut lambay ñaaw diggante ay commerçant ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekk. Commerçant yooyu nag ci dëkk yu bëri fa wër Sédhiou la ñu jógee, ñu doon def ab foire boo xamante ni ñu ngi ko defee woon ci quartier Santassou bu Sédhiou. Foire ba sax def nañ ca 25 fan. Bu ñu jógee ca foire ba, ca la ñu wuriir wutali marché central ba, bëgg fa samp seeni tente ne beneen foire lañ fa bëgg a def. Commerçant yan fa fekk nag ca marché ba ne du ñu ko dégg mukk, ndaxte mënuñu nekk di waajal jam tabaski, ay commerçant bëgg a ñëw toog ci seeni xef, bëgg xëy na jël seeni client. Loolaa tax coow lu bari démb. Ñu teewlu ci Abdoulahat Cissé, commerçant la foofu la ca marché central bu Sédhiou, kàddu yu mu ci dénk Bakary Konté.
Xëccoonte moo am ndax dañoo commencé seen i tànt. Ñun biñ liggéeyee ba wàcc, ñu ni délégué ñii duñu leen bàyyi ñu continuer. Li mën a nekk mooy nañ arrêté. Biñ ñëwee waxtaan ak ñoom, ñu leen arrêté leen takk bi, ñu waxtaan ñoom, ñun dañuy continuer lal, dañuy takk te dañuy lal te dañuy jaay force. Comme ay xale lañ nag, fekk fi ay xale tamit, ah, coow du ñàkk, waaye maslaa mi tamit du ñàkk, ndax ñu mën a régler mas coow loolu mi ngi fi. Ci lañ coowee, wax ji bari, waaye wax nañu benn agent ci mairie la moo leen jox autorisation ñu toog. Te boobu ba léegi mairie bi tamit ñu ngi leen di woo, gisuñ fi kenn. Te yaakaar naa lii bu fekkoon ne dëgg la, ñoom ci fulla ak fayda lañ ko defee. Suñ déggee coow lu mel nii wala ñu wax leen ko, daneen ñëw, ndax nag moo gën, ndax ñooy kilifay dëkk bi tamit. Bala cee préfet jot wala ay sous préfet ñooñu, bala ñu ciy jot, ñoom war nañoo ñëw ba mu tëleen, ñu doo ko jàll ci kilifa yooyu. Waaye ñoom dañ leen a woo, kenn ñëwu ci nag, du ci kenn, maire du adjoint maire du kenn. Waaye li ñu leen di ñaax daal mooy ñun ñëpp ay ndaw lañ, ñun ñëpp liggéey ñu fi indi, nañu sàmmonte ak li nga xamante ni mooy dëgg. Dëgg nag weesuwut nit bu ñëwee ci yow di wut loo xam ne mënta ne, nee na ah, marché bi da am nay kilifa, nañ leen woo, ngeen toog, ñu toog, ñu toog waxtaane lépp. Suñ leen mënee bàyyee loolu baax na, suñ leen ko mënta bàyyee tamit ngeen dem, waaye marché bi am nay kilifa. Waaye lii ma lay wax ni kilifay marché bi yëguñu ko. Foire bi bi mu fi ñëw, kilifay marché bi yëguñu ko. Lii bi muy amit, kilifay marché bi yëguñu ko. Te marché bi am nay délégué. Délégué lan lay jëriñ? Moo dox ci diggante commerçant yi ak maire yi. Kon lu fi maire di def, délégué war na koo yëg. Lu maire di def ci marché bi, délégué da ko war a yëg. Te lii dara la ci délégué yëgu, du foire bi, du lii am ni tey.
Daañu jokkoog suñu ndaw la fa foofu la ca Sédhiou, Bakary Konté, ngir xam ni ñu mujjee. Mairie bu Patte d'Oie fii ci Ndakaaru, coow laa nga mel ni sabar bu tas, ku nekk di tam sa morom. Maire ba la ay conseillers di jiin luubal. Maimouna Dièye yëkkati loxoom ca kaw ne fu ko neex jaar te du sëgg, ndaxte dara amul ca la ñu koy waxal. Dadi kay wolof nee na ku sa wujju di sëlëm doo set. Mu ne nag lépp leer ci ni muy doxalee mairie ba boobaak léegi. Ñu teewlu Maimouna Dièye, kàddu yi mu dénk Oumar Mbow.
Presque fin février la ñu tàmbali liggéey, waaye ci mois de mars Yàlla dogal ñu jublu dem ci li nga xamante ni mooy koor gi. Koor geeg feetu Pâques bi toppante, sans oublier que weeru koor bu demee ba teru am na laylatul xadr, mais korité aussi bi ñu war a célébrer. Ci loolu ma xam ni en tant que maire am na pratique yoo xam ne ci lépp luy social mënuñu ci dérobé wu feek amuñu leneen lu ñu teg ci loxo askan bi. Ma xam ni social bi période boobu période bu metti la ci néew ju doole yi. Ma woo samay collaborateur ne leen dama bëgg ngeen defal ma ay proposition. Commission sociale ne pour secours Pâques yi 3 millions lañ ci soxla. Ma waxtaan nag samay collaborateur au sein de la mairie, ñu xamal ma ni mu daan demee. Ma xool li ci gën a jekk, ma def ko, mooy dimbali imaam yi, dimbali délégué de quartier yi. Laylatul xadr bi, jàkk yi nag, jàkk yëpp la ñu dem, mais aussi ci korité bi jàppale ñi nga xamante ni aussi ay néew ju doole lañu. Waxatuma ak suukaru koor yi ñu joxe. Ñiy topp sama kaw di ma tuumaal tudduñu ko, waaye joxe nañu ci lu ëpp 1000 kits. Kit bu nekk amoon ceeb, diwlin ak suukar. Waaye Yàlla def na ci li nga xam ni mooy secours yi moom, maanaam boog xaalis boo xam ne dañ ko war a joxe, tollu woon na ci 12 millions. Commission sociale bi ci liggéey bi ma ko santoon, fexe ba enveloppe yi nga xamante ni catholique yi waroon nañ ko jot, ñoom ñu jot ko. Loolu de moo ma utali noonu. Te noonu yooyu ñu ñuy làqoo ñenn ca kaw ak ñépp xam naa leen, waaye ragaluma leen. Mais di wax rek ni c'est peine perdue. Li waral donc 12 millions yooyu génn fa mu war a dem, def nañ ko fa. Di wax rek ni fañ ko defit, justificatif yaa ngi fii, bu jotee cour de contrôle bu ñëw dina.
Maimouna Dièye di maire bu commune bu Patte d'Oie. Agent ya koy tuumaal nag, ñoom itam daañu ko tontu ni ki tey ji ci ngoon la ñu fas yéene amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Ida 20 coupure courant gi ñu ne meeku démb ca King Fahd, fekk njiitu réew mi Macky Sall ma nga fa woon, ñu doon liggéey ànd ak yeneen i moroomu chef d'état am. Macky Sall nag, ba courant ba coupé la mer lool, ba tax na mu ne dana ci jël ay dogal, ndax lii day wone ne Senelec mu ngi ci contre performance, te loolee munu ko nangu moom Macky Sall. Ñu teewlu ko.
Dama bëgg a leeral laata may tàmbali ne coupure bi fi am léegi signe de contre performance la. Xel mënul nangu ñuy wax waxi émergence ba noppi nag lu mel nii di am. Te nag li ko andi moom moo di am na ku deful liggéeyam ci ni mu waree. Afrique nag tàmm nañu yu mel nii moom, bu amee duñ ci teg kenn ay daan, waaye bi la yoon moom faw am ñun ci rëq seen digg, ndax nag sanction moom mënul ñàkk, ndax nag mënuñoo am ndaje mu am dayo bi ba noppi responsable hôtel bi di sàggan ba courant bi di coupé. Defar naa sax centre bu am dayo bu mën a jël ñi fële ca Diamniadio, waaye ku nekk xam na ni ci jamonoy tabaski bi la ñu nekk ak nit yeek ni ñuy déplacé woo ko talibeek nu muy feese. Loolu tax ma ni woon nañu tee gan ñi fii nii ci Dakar, waaye nag li am tey moom protocole bi dina ko régler ba faaw, ndax nag suñu bëggee avancer faaw ñuy jëli daan, ndax lii moom doxul.
Nous voulons avancer aussi, il nous faut pouvoir sanctionner lorsque ça ne marche pas.
Njiitu réew mi Macky Sall démb ca King Fahd, gannaaw ba mu doon bokk ci ndaje Boo xamante ni dafa jëm ci IDA 20, mu di sommet boo xamante ni dafay dajale chef d'état gouvernement yu Afrique ngir ñu xool ci benn programme ngir gën a ñoŋal wàllum développement. Banque mondiale nag ci loolu xibaar na ne dana génne lu toll ci 93 milliards ci ay dollars, boo ko méngaleeg sunuy koppar 60 000 milliards CFA la. Mu di koppar yoo xamante ni dañ koy jox réewi Afrique yi ngir ñu dimbali kooku. Laata tàggat yaram, ñu wax ci xibaar bile mu di génn àdduna yi taskatu xibaar bi di Eugénie Rokhaya Aw. Moom nag ni ki tey jii la ñu koy jébbal suñu borom. Messe bi, messe d'inhumation bi, daañu ko amal ci kanam tuuti bu 11h yo jotee, maanaam yoor yoor gi. Buñ ca noppee jébbal ko suñu borom ca sëkk ya nekk ca Saint-Lazare bu Béthanie. Ñu koy ñaanal Yàlla suuf woyof ci kawam te Yàlla xare ko àjjana.
RFM Sport.
Journal des sports, dañ ci ànd ak Mohamed Cho Diop.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi ñu koy tàmbalee ak Matar Ba, kàddoom yu njëkk gannaaw bi nga xamee ne Fédération sénégalaise de basketball ak seen sélectionneur national bi di Boniface Ndong tàqalikoo nañ. Loole nag Matar Ba di yëkkati ay kàddoom yu njëkk di xamle ne état bu Sénégal amul lu muy yëy yàbbi ci fédération ak sélectionneur buy tàqalikoo. Li mu mën rek moom mooy bu fédération tànnee ab entraîneur, ñu ànd ci ak moom, jàppale ko ci wàllum salaire beeg yu ni mel. Ñu teewlu Matar Ba, ay kàddu yu mu yëkkati dénk ko Soda Thiam.
Suñu demu Égypte, conséquence yu mu am, tukki bi gis ngeen ni mu xawoon a méttee ci loo xamante ni du ci coobare état du Sénégal, du ci coobare it Fédération sénégalaise de basket. Mais waaye ba ñu ko signalé it, wax ceeg ñi ñu ci war a waxal, jox nañ ñu beneen document bu tax équipe bi yegg. Waaye lu mu mënti demee, am na lu mu def ci boppu ndaw ñi, am na lu mu def ci groupe bi, parce que sport de haut niveau bëggul détail. Ba ñu demee it, terewul am nañ fa benn victoire parce que gagné nañ ñu, mais terewul ñooy ñetteem, ñu ngi ci course bi ba léegi. Mais li am solo mooy fédération aussi dafa am niveau de responsabilité bu mu am. Tey Aliou Cissé, Augustin Senghor ak directeur technique waa fédération ñoo ñu ko andil, ñun ñu nangul leen ko di jël li nga xamante ne mooy koppar yi ko war a jël en charge. Basket aussi c'est la même chose, beneen discipline aussi c'est la même chose. C'est du ressort des fédérations ñu jël seeni entraîneur. Bien vrai que dinañ leen ci accompagner, am nañ ci luñ ci mën a war a wax, waaye seen responsabilité la. Kon bu ñu jëlee kenn dem ba gis ne dañoo seq tàggalikook moom, dinañu xool càmbar ba xam. Waaye lii suñu priorité mooy naka la ñuy def ba accompagner leen ba bu ñu amee beneen équipe, équipe boobu war a nekk équipe boo xamante ne day andi ndam ci réew. Eggagul niveau boo xamante ne mën nañ ci dugg di ci wax lu dul en tout cas wax képp ku nekk ci sport bi, ngay fédération, ngay ministère, ngay ku mënti doon, sa devoir mooy ngay jël say responsabilité en toutes circonstances.
Mu nekkoon nag ay kaddu yoo xam ne Matar Ba moo ngi ko doon yëkkati ci micro Soda Thiam. Ministre des sports Matar Ba doon présider réunion bu ñu jagleel ubbite nawetaan atum 2021 2022, di ndaje moo xam ne ab CRD la woon, comité régional de développement ca chambre de commerce de Dakar. Foofee nag ay matukaay yu am solo dinañ ko jël ci atum ren lu jëm ci wàllum violence, ñu fexe ngir xeex ko. Waaye Matar Ba di ñaawlu ñàkk teewaayu maire yi ci réunion bu am solo bi. Compte rendu Soda Thiam.
Ci réunion CRD boobee, jafe-jafe yan fa doon waxtaanee yépp indi nañ ci saafara ba mu des lu jëm ci wàllum violence. Foofee nag, bu ñu sukkandikoo ca jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram, am na lu bëri luñ ci war a defaat. Moom Matar Ba xamle sax ni ña nga xamante ni ñoom ñooy indi loole saa su ne war nañoo rëq seenub ndigg.
Parce que boole dafa war a jot ci yëf yi, parce que nawetaan du mbiri leneen, mbiri ñu xamante la. Donc bu ñu ñëwee ci stade, am ku fa andi lu ci bokkul, même bu ko police wala gendarmerie gisul, ñi yore yëf yi war nañoo fexe ba xam kan la, ñu teg ko ci yoon, wax ko gendarmerie wala wax ko police. Su ñu ko defee ba nga xamante lu ci nit def da lay leer ne ala kuli alin doo rëcc. Léegi nit ñi gën a wàññi li nga xam moom lañ def ci koo xamante ne nag ba nga jógee yàq moo la tax a jóg, suñ la gisee dañ la war a dénoncer, teg la ci yoon. Comme texte yi moom nawetaan dafa prévoir enquête, nañ ko gën di xool ba xam ci lan lañ sukkandiku pour créer ASC, parce que ASC du da ngay mer rek ci sa ASC dem créer beneen. Loolu bu amee rek xuloo xeex lay jur.
Ministre bi nag daal di nay profité ci ndaje moomee ngir daal di ñaaxaata ñi nga xamante ni ñoom ñoo di maire yi.
Ndaje yoo xam ne dañuy jël ay décision bu ñu dañuy bëgg maire yi wala ak président conseil départemental ñu ñëw teew fekke ko. Dinañuy yónnee nag, waaye li gën mooy ñu ñëw teew parce que lu am solo la. Mbiri tàggat yaram kenn mënatu koo fëlantal.
Dañ ko war a gën a jàpp parce que compétence transférée la, waaye li mu occupé ci réew mi war naa mën a tax buñ ciy waxtaan kilifa yëpp ñoo teew.
Lu jëm ci wàllum infrastructure nag, ministre des Sports daal dina ci dalal xelu acteuru mouvement navétane yi. Ñoom ñooñee nga xamante ni nag mbir mi daal dina leen di neex torop te ñu am yaakaar ni navétane gi dina jaar yoon.
Soda Thiam, jërëjëf. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak mercato bu gaynde yi, tàmbale kook Cheikhou Kouyaté bi nga xamee ne ñoo ngi koy séentu fële ca Turquie. Xibaar sax duñu xamal ne li nga xamee ne mooy agent bi ñoo ngi ko doon seen ca Istanbul ci alxemes bi. Li nga xamee nag mooy yéene bi mooy waxtaan ak Trabzonspor bu fekkee déggoo am na. Cheikhou Kouyaté mi nga xamee ne jóge na Crystal Palace ci 30 fan ci weeru juin bi ñu passé, daal di xaatim ab contrat ci Super League bu Turquie. Ismaël Sarr moom mu ngi Watford ba tey, waaye boo sàgganul mun naa dem ca West Ham. West Ham mi nga xamee ne jamono ji mu ngi ci Premier League bi. Ismaël Sarr nag waroon dem ci tournée pré-saison ak clubam bi di Watford, waaye jotul dem ca Autriche ànd ak ñoom ci préparation bi, ba tax na xel yépp njort ne boo sàgganul fileeki waxtu wala ay fan mu daal di xaatim contrat ci Premier League bu Angleterre. Mbokk yi, li mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ci àndoon ak ñun ci teewlu bi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Jo Diop. 20 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Rajo Askan Wi.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Théâtre national Daniel Sorano dalal niki démb alxemes projection nationale bu njëkk film bi ñu dippee Omar Blondin Diop, un révolté. Mu di film documentaire boo xam ne Dieydi Djigo moo ko réalisé, muy dellu siwaat nag ci anam yi Omar Blondin Diop génnee àdduna ci kaso bi 48 at gannaaw kon bu mu ñàkkee bakkanam. Mamadou Ly.
Taarixu Oumar Blondin Diop yitteel lool réalisateur cinéaste bi di Dieydi Djigo, ba tax mu jagleel ko ab film long métrage.
Man maa jël dogal concentré wu ci ay nit yu fekk baax fii ci réew mi ngir gën a mën a wane li nga xam si moo di histoire bi, waaye tamit recherche yi nga xam si def nañ ko ci nit yi. Keneen koo xam si moom la ñu teewandoowal muy kon Omar Sall Paloma, ci la ñu gisee ni faaw ñu amal ci ab long métrage.
Oumar Blondin Diop, un révolté, nii la film bi tudd. Mu yokk ca ne ab dossier am dañ ko war a xoolaat.
Témoignage yépp daanaka ñoo bokk lu ñuy wax. Procès ba na mu demee woon daanaka am nag lees waxul, ndax nag nit ki nga xam si moo nekkoon ndeyu mbill gi, loole itam moo waraloon ñu génn ci verdict boo xam ne si daanaka bokkul ak dëgg gi.
Ay xaritam, jege ñaaleem, ñoom ñëpp di sàkku yoon jip ci mbirum Blondin Diop.
Film bi liggéey la boo xam si daanaka dañ cee def suñu doole bu baax, ay at ci lañ ko liggéey. Li ñu bëgg nag moo di lépp daal di leer, moo tax jamono ji tegal na nguur gi ay piste yu leer. Nguur gi nag jamono ji bu fekkee ne bëgg na ubbiwaat procès bi, lépp yemm na ngir ñu dem ci amal ko, waaye itam jaarale ko ci instruction.
11 mai 1973, Oumar Blondin Diop doon opposant bu régime Léopold Sédar Senghor ñàkk bakkanam ci détention fële ci île de Gorée, 48 at ginnaaw ba ñuy xaar dëgg jib.
Ñu bëri ñu ngi xaar rapport 13eeli édition Biennale de l'art de Dakar. Ay jafe-jafe yu bëri nag daal dinañ ko nemmeeku ren ci organisation bi. Am na sax ay œuvres yoo xam ne dañ ko daal di vandaliser ci yenn site d'exposition bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci directeur artistique u Dakar 2022 bi, lépp dina leer ci anam yi mbir mi demee. Docteur Malick Ndiaye.
Waaw, je pense que liggéey boobu noonu am nañu ci jot a wax, mais instant bi nii fi ñu toll mooy regrouper œuvres yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñu defaat leen ci seen i carton ak seen i kees, yóbbu ko artistes yi ak dëkk yi nga xam ne fa lañ jóge woon. Dëkk yi dañoo bari. Ci liggéey boobu la ñu nekk, direction artistique ak secrétariat général de la Biennale. Maintenant lii lépp du weesoo, am na rapport boo xam ne secrétariat général dina ko ñëw proposer, parce que ñun man sax am na benn rapport boo xam ne dinaa ko def. Comme lépp luy sécurité dafa wàllum secrétariat général la, dina ñëwaat xam naa certainement ci journalistes yi ak ñëpp daal ni ñu mettre en public yooyu noonu, rapport yooyu. Donc pour l'instant duñ ci mën a sori.
Waxtaan gi nu mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, docteur Malick Ndiaye mooy doon ganuk xalam ci RFM. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall mu mer ba kanam ngay sël-sëli saxaar moo nekk ci xëtu njëkku La Témoin, Réew mi Quotidien, Vox Populi, Enquête, L'Observateur, Tribune ak Le Quotidien. Moom journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne mer mi démb la woon ba ñuy amal ndaje mii di Ida 20 ci hôtel King Fahd Palace. Ay kilifa yu mag la fa dajale woon, ñu doon waxtaan ak a sottante xalaat ci nu ñuy def ba suqali Afrique. Bi kilifa gu Banque mondiale bi jëlee kàddu gi di wax, ci la courant ba coupé. Jëf ju ruslu joojee, Le Quotidien nee nañu moo xunnu président. Waa ji xolu mer ba fut moo waral bi mu jëlee kàddu gi di wax, li mu njëkk a def mooy ñaawlu coupure courant ba am ca ndaje ma, ba wax ne incident bu ni mel kenn waru koo bàyyi mu jàll, te dara waralu ko lu dul am na ku deful li mu war a def. Macky ne loolee bu amee, li ci war moo di sanction. Réew mi Quotidien nañu njombeelu rëy moo am démb ci hôtel King Fahd ba ñuy amal cérémonie d'ouverture bu ndaje mii di Ida 20. Ci digg cérémonie ba ci la courant ba demee yoonam. Macky Sall di bëgg xar suuf si dugg ci ndax mer. Merum Macky Sall moomee, Enquête dina kay ni mu ko tuddee moo di la colère noire du président. Président Macky Sall xam le ne coupure bi dafay firndeel ak cuune gu xel mënuta nangu. Enquête dolli ñu ci ne am nay xibaar yu leen wax ne moo ne day hôtel ba am na centrale bu am ñetti groupe électrogène yoo xam ne bu courant bi coupé dañoo war a déclencher. Pape Demba Bitèye, directeur général bu Senelec, Enquête dina kay nee nañu moom fi saa si la déclencher ay sanction ba am ñu mu tëbal. Vox Populi di ko dëggal ba di ñu wax ne lu mu néew néew, directeur général bu Senelec tëbal na ñetti directeur, benn chef département, benn chef de service ak ñeneen, te naru faa yam ne ñoo ngi séentu yeneeni sanction yu war a am ci hôtel King Fahd Palace. L'Observateur nañu 50 seconde moom la coupure bi def. Macky Sall mer ca bay futt. Ndaje mi loolee lépp xewe, Soleil national moom la xëye, waaye ci weneenu anam. Bokk na ci li mu ñu ne lu jege 60 milliards, maanaam 59 854 milliards yu Banque mondiale fas yéene teg ci taabal ji ngir jàppale ko Afrique. La Sénégal nañu Macky Sall yëkkati na kàddoom ca ndajem démb ma, yëkkatil ko Afrique ngir procédure yu tar yi nga xam ne Banque mondiale mi ngi koy teg léeg-léeg ñu woyofal ko ba mën a génne Afrique ci ñàkk gi ko sëkkatal. Maanaam ci gàttal, li président bu Union africaine bëgg moo di Banque mondiale dawal yërmande. Yërmande bu juge bi moom la Direct News di ñaan ngir élèves yi ñu topp ci yàq yi amoon ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Journal bi nañu naam li ñu def jekkul, jaaduwul, waaye kañ la fi soowum ginaar ba ñuy ngalaa bi cuuc? Élèves yi ñu bëgg a sanctionné, ñi leen bëgg a sanctionné, xanaa dañoo fàtte ne ci Sénégal gi la ñu fi gis ab député bu bokk ci nguur gi taxaw di sàkku ci militant yi APR yi ñu jug gàddu jaasi yi corante ngir mën a may président bi fi nekk mu am troisième mandat, te ba léegi kenn déggul justice mu wax ci. Ci Sénégal gi la ñu gis ay manifestation am, police ak gendarmerie encadré ay nervi ñuy dàq ay manifestants yu àndul ak waa Benno Bokk Yaakaar di leen fitnaal, te ba léegi kenn déggul justice mu wax ci. Ci Sénégal gi la ñu gis ab opposant bu juge bi convoqué 9 heures, mu ne militants yi nañu wàcc ci mbedd yi manifester, ñu def ko ba salfaañi dëkk bi, te it kenn déggul justice bi mu wax ci. Ci Sénégal gi le député Doudou Wade mbéje woon Alioune Sow mbéj mu rëy ma te mujjul fenn. Ci Sénégal gi la Ousmane Sonko ak Mbéri Sylla raage woon raag bu rëy ba ci Assemblée nationale, ku nekk génne di bàkku naan wulli na moromam, te ba léegi kenn déggul justice bi mu wax ci. Direct News nañu yii yépp xew na fi ñu muukuwaale ko, te bu ñu fàtte ne naar bu ndaw bi lu mu def rek ca xayma ba la ko gisee. Ku mën a muñ yii yépp war a mën a muñal élèves yi lycée Ousmane Sembène yi. Ousmane meneen moo di Ousmane Sonko ak li mu waxoon keroog ca Bignona ne Macky Sall dafa bañ Casamance, bañ waa Casamance. Bés bi Le Jour nee nañu kàddoom yooyee nation bi la agressé, moo taxit bari nañu yëkkati seen kàddu ci réew mi di ko ñaawlu. Ci ñooñee yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu, Le Quotidien nee nañu bokk na ci doomi Casamance ji di Aminata Assome Diatta, ministre du commerce. Ñaawlu na waxi Ousmane Sonko yi ba waxit ne jug jàmmaarloog Ousmane Sonko jot na, ndax day nit koo xam ne intérêt boppam a ko ñor te jaral na ko lu nekk. Lat Diop, directeur général bu LONASE, ne ci Vox Populi ab fractionniste, ab rebelle, ab ethniciste mooy Ousmane Sonko te du ko nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk L'Observateur li xew dëgg-dëgg ci diggante kilifa yi yore basketub réew mi ak Boniface Ndong di entraîneuru basket bi ñu dàqoon bu yàggul. Ubbil yéenekaay bi, leeral yu Boniface Ndong, interview bu maître Babacar Ndiaye, président fédération Sénégal basket, ba ci réunion bi joueurs yi defoon ci Ndakaaru ak fédéraux yi ba ñu jugee ci Égypte, lépp mi ngi ci page 11 ak 12 bu L'Observateur.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yéem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: 12 xale yi ñu teg loxo gannaaw la xewoon ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Tey la ñu leen di atte ci kanamu tribunal flagrant délit bu Dakar. Yàq moomeelu nguur gi la ñu leen di toppee. Am ay parents d'élèves yu jóg ne atte bi moom mënta ñàkk, waaye bu ñu tegi daan seen kaw. Tabaski di gën di jege, njëgu xar yi mel ni luy gën a yokk. Ca Tamba, njëgu xont bi daal moo fa yokk ba upp bopp éleveur ya. Bu dee ca Diourbel moom, paas ya la ñu fa yokk ba mu jaaxal ñi bëgg a dem.
Mairie bu Patte d'Oie, coow laa nga mel ni sabar bu tas, ku nekk di tam sa morom. Maire ba lañu, maire ba daal ay conseiller di ji luubal. May mun a jëy yëkkati loxoom ca kaw ne fu ko neex jaar te du sëgg ndax dara amul ca la ñu koy waxal. Dadi kay ku sa wujju di sëlëm doo set. Mu ne lépp a leer ca na muy doxalee mairie ba boobaak léegi. Agent ya koy tuumal nag, tey ci ngoon la ñu ko fas yéene tontu ci ab ndaje gu nuy seq ak taskatu xibaar yi. Aji Makka wala boog aju Makka ji, tey la étape bu Arafat, mooy bi gën a am solo ci aj gi. Bés la boo xamante ne lu ñu taamu ci jullit yi mooy ñu woor ko. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Mohamed Diop. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha. Li ci yéenekaay la ñu jeexalee ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi Barthélémy Ngom doon lañ ko jukkil, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.